Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daara ji, maa ngi leen di nuyu, groupe information et communication. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar kilifa di sëñ Abdou Samad Mbacké Souhaïbou, di ko ziar, di ziar mboolem ñi fi fekk ñëpp. Xam naa dama tàbbi ci groupe bi moom ak samay kàddu yi démentir ay kàddu yu jóge ci nit ku doy waar, ku mën a tooñ, ku mën a tuumaal as gor, ab jullit, ay murit, waaye tamit ku bew, ku yëg boppam, koo xamante ne boo ko doon xool doo xam sax moom fu mu féete, doo xam lu mu doon. Muy ngóor soosu Siise, tudd turam bi sax Yàlla xam na ne sama làmmiñ da koo sib, da koo seexlu. Mu wax nag ci Cheikh Abdoul Mountakha, wax ci rakkam ju baax ji nga xam ne day sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, di sëñ Abdou Hakim Mbacké. Yaakaar naa ne ku xam Maam Jaara Siise xam ko sëñ Abdou Hakim, ndax nag moo ma ne woon maay sa ndey te maay sa baay. Waaw, ma dellu si waat di jéggaluwaat rek waa daara ji. Xam naa la ma ciy sofaat mooy li ma wax léegi rek, sëñ Abdou Hakim Mbacké ku ko xam-xam ne léppam la jox boromam, léppam, léppam. Maa ngi fàttali ko en 2012 bi élection yi amee, président Macky Sall mii, le président sortant, def ay pexem. Am na jëmm joo xam ne danaan ànd ak moom, muy Mbaye Ndiaye, defal na ko ministre de l'intérieur. Mbaye Ndiaye moom daa am soxnaam soo xam ne taalibe sëñ Abdou Hakim la. Ba ñu àndee ne dañoo bëgg a ñëw ziar si sëñ bi Daaru Minan, fekk sëñ Abdou jox ndigal waa këram. Li may wax, Bas Amar mën na maa seede, ndax Bas Amar, sëñ Abdou Hakim bi ma jébaloo ci moom, Bas Amar la ma boole ni ma def ko muy sa mag, def ko muy sa jëwriñ. Bas Amar moomu ba yi lii may nettali ba muy xew, man ci kër ga la ma fekk, waaye Bas Amar bi mu génnee moo ma ko wax, ndax dugguma woon ci kees gi. Moo ne sëñ bi nee na bëggul benn politicien dugg ci kër gi fekk si ko fi, benn politicien, ñoom ñëpp la yemale nag. Bu ñu sàgganee bu politicien dugg ci këram gi, dana ko diggaaleeg ñun. Waa kër gi nag wagar loola, ànd ak pësif bu mat sëkk. Bi Macky Sall ñëwee ba Daaru Minan ba ci buntu kër gi, fekk na sëñ bi fatu, ñu tëj buntu kër gi. Bi mu gisanteeg Bas Fall mbaa Bas Amar ngir wax ne dafa bëgg a gis sëñ bi, dañ ko ne sëñ bi fatu na, ñibbiwul, ndax boobu bëgg na ñaanuk sëñ Abdou Hakim. Alxames ci guddi la loolu. Ajjuma bi mu xëyee, mu fekki sëñ Abdou ci jumaa ju mag ji mu doon jullee ajjuma. Bi mu jullee ba sëlmal, Macky Sall mi raam ba yegg ci moom, talal ko ay loxoom, mu ñaanal ko. Foofu la amee image boobu ngeen di gis mu tasaaroo. Fa la mos a gisee ak moom it, talal ko ay loxoom di ko ñaanal. Yàgg naa ñëw nag Daara Minan di ko ziar, waaye lii may wax ni sëñ Abdou ndigal la joxe woon ni politiciens yi amul ci kii, amul ka ca des, ndax bu amoon ku mu ciy far, yaakaar naa ne kenn ci njabootam ku koy denc kooku kam àndal war na koo mën a recevoir, waaye nanguwu leen sax recevoir. Beneen bi ci toppit nag mooy bi mu fi jógee moom sëñ Abdou Hakim, bi mu làqoo suñu bët ba sëñ président Macky Sall mi di ñëw di jaale si, sëñ Moustapha Saliou daa jox ndigal sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Hakim sunu sëriñ bi, ni ko bu ñëwee déglu leen ko mu wax, bu noppee ñaanal leen ko mu dem, ndax waa kër gi kenn xamul leen ci ay politique ak ñooñ politique. Boo xoolee xalifa sëñ Abdou ak li muy liggéey ak i rakkam, déggoo leen ci lenn politique wuñu, politique loo wuñu kenn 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 kenn. Kon lu waaye di wax na ca kàccet sëñ Abdou Hakim, na ko ca seppe ba mu set wécc, te xam ne loolu boromam ñoru ko. La sëñ Saliou way juróom bu baax waxoon, loolu lislaam aw ma ci defar, aw ma ci yàq. Sëñ Abdou Hakim foofa la nekkoon, boromam doy ko sëkk, bëgg boromam, doyloo boromam, di liggéeyal boromam, waaye doon murit saadiq boo xam ne sëñ Tuubaa maamam rek la takkoon ndigam, doon ko muritu, waaye tamit doon sàkku këramam. Kon ko am looy wax na seeti feneen fu mu koy waxee. Te lii audio bii ma def nii du ma ci yem, ndax incha allahu taala xam naa ne tey li ko xaw a may sens moom ngóor soosu mooy tey gaawul ak dibéer yëpp duñ ko liggéey, waaye altine ak jàmm bu ma demee ci télévision bi moom dana xam ne lebal na ku mën a fay bor. Waaw, sëñ Abdou Hakim kenn du ko laal te ña fi, ndax lii ñuy def ni communication moo ñu ci joxoon ndigal te moo ñu ci ñaanaloon. Kon lépp lu waaye wax, wax ko ci communication, communiquer ko jëme ko ci moom, foofu lañ ko koy delloowaatee. Maa ngi soog a gëm ne man sama liggéey day soog a tàmbali. Waaw, xanaa ma dellusiwaat ba léegi rek, ndax man daal sama xol bi naqari na torop, ndax sëñ Abdou Hakim mi ku xam jotaayam xam ne fu mu toog mu ngi ci boroomam. Dafa am jëmm ju mos a ñëw, amoon jafe-jafe ak yoon, bañ waroon koo jàpp, yoon ne ko mandat d'arrêt international bi woon sax Sénégal la nekkoon, fa lañ extérieur lañ ko envoyé woon mandat d'arrêt bi. Mu dawee foofu ñëw, ndax ay tubaab yi mu doon liggéeyal am lu mu lubal ci ñoom, bañ nar koo jàpp, mu daw, ñu la envoyé ko mandat d'arrêt. Doon sax taalibe sëñ Abdou Hakim. Bi mu ñëwee am comme ko expliqué, kooku ne ko nañ dem sëñ Abdou Hakim mu ñaanal. Bi mu ñëwee wax ko sëñ Abdou, sëñ Abdou ne ko demal te rafetal sa njort te dalal sa xel. Mu ne ko waaw, mel ni Sëñ bi daa déggul li ma wax, daal ne Mbàkke, dama ne dañ maa yónnee mandat d'arrêt, maanaam fuñ ma mën a gis dañ may jàpp yóbbu, te déclaré nañ réew yëpp, réew moo ma sa bu ma traversé rek ñooñu sañ nañ maa jàpp jébbale ma. Moo tax ma doon sàkku rek bu ma ko sañoon nga ñaanal ma ci. Sëñ Abdou ne ko waa demal te dalal sa xel te rafetal sa njort. Ku xam sëñ Abdou Hakim xam nga ne loolu moom la daan fajee aajo yi. Jëmm jooj mel ni loolu dalul xelam, mu génn. Bi mu génnee ba ci biti mu am ñum gis, mu wax ak ki mu àndaloon, ki ko fa yóbboon, ni ko man de damay delluwaat, bu ma demee ne sëñ bi na ñaan ñooña nga xam ne maanaam nguurug Sénégal daal, bu leen ñaanee ngir ñoom ñu ñaan réew ma nga xam ne ñoo ma envoyé mandat d'arrêt ñu mën maa bàyyi. Kooku ne ko ah man de du ma dem di wax sëñ bi loolu, ndax ki mu fa àndaloon kooku taal bi sëñ Abdou Hakim la, xam naa turam mën naa koo tudd waaye jamono moo laajut loolu. Biñ dëppaatee ba dugg ci biir mu nettaliwaat sëñ bi ne ko bu ma sañoon dangay ñaan nguur gi, ñu ñaan nguur googa ñu mën maa bàyyi. Sëñ Abdou daf ne bërit fi mu toogoon wéeru ci piliyaan bi toog ne ko du ma ñaan mbindeef, du ma ñaan ku Yàlla bind, borom mbindeef fi laay ñaan. Waa ndëgam nag koo xam ne nii moom sa taalibe yeeg jàmbur bala jegeeg lépp, yow sa borom rek nga nekk suba ngoon guddeeg bëccëg, talul lu dul boromam. Bu demee ba tey ji gisatuñ ko, mu làq suñuy bët ci zaahir, jëmm jóge fee toog naan sëñ Abdou waxoon na nangam, moom ma ko wax xam na ne waxul dëgg, kam toogal di ko wax kooko xam na ne waxul dëgg, ñun ñu koy dégg xam na ne waxul dëgg, ndax sëñ Abdou lu dul boromam ñoru ko balay si.